Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme mu 5 TV. Ba ñëwaat ak yéen ci décortique arrêt Mère Thiaba, tey mu yemook épisode 44 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Madame Ndoye nag moom su moywul dina am ay problème, ndax Pa Ndoye dafa mer bu baax a baax ci li nga xam ni moom la yëg ni da koo rek daal di dem di ko àkki ji Mbeen ndax fiirange. Madame Ndoye nag su moywul fiirangeem bi moom moo ko nar a sànq, comme niñ koy waxee rek, lu ëpp tuuru. Lépp loo xam ni da nga koy def, da nga koo war a yemale, rawatina nag fiir, ndax donte dañu naan preuve d'amour la, waaye tout excès est nuisible. Ba tax nag nit am na nooy fiiree rek, bu ëppee mën na laa yàqal. Ndax tey jii fiirangeem tax na Pa Ndoye mere ko trop, ndax li mu def Mbeen lu ko métti la, te Pa Ndoye xamal na ko bu baax a baax li ko Mbeen doon taxawul lépp. Ba tax nag comme li ñuy wax rek, tey ci ndox lañ ko séentu, waaye ci nit la gënee. Nit doo dégg bëri rek ne damm na, da ngay xaar ba am lu la leer ngay soog a réagir. Ñu jàll ci beneen séquence. Cheikh bi nag dem na daal di xamal ay doomu Mère Thiaba ne leen rek dafa bëgg Mère Thiaba carrément, waaye tax na nag Tos daal di koy kaañoo, wax ko fa lu nekk, daal di koy manquer de respect comme toujours. Tos nag moom xalaatul ki nga xam ni moo di Cheikh bi daal di sëy ak yaayam. Mu mel ni kon li ñu naan rek, parfois doom yi bu seen papa yi dëddoo dañuy fiire seen yaay yi. Loolu moo am ci Tos, ndax moom xalaatul rek yaayam di nekk ak beneen góor, ndax papaam rek pour moom la waroon a nekkal, te papaam génn na àdduna. Loolu dañu koy comprendre, ndax ku nekk xam na diggante waajur ak doom. Même bu fi sa waajur jógee sax, du tee rek di nga am loo xam ni mooy cofeel bi nga am ci moom, ba tax nag doo bëgg keneen ku ñëw naan da koy jéem di remplacer. Ñu jàll ci Mbeng. Moom nag dafa mel ni ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye da koo daal di embauché, te nag liggéeyam moo ngi koy def bu baax a baax comme ni mu waree. Mu mel ni kon li ñu naan balaa ngaa xam xamadi xaw laa rey, loolu moo dal Mbeng, ndax tey jii li nga xam ni toog na ko lépp liggéeyu ko, servir na ko de leçon, ba tax nag bi liggéey bi nga xam ni am na ko nekk na liggéey bu honnête boo xam ni jëlul benn liggéeyu jàmbur di ko def, liggéeyam la, te nag moo ngi koy def ni mu waree. Kon yaakaar naa rek parfois Yàlla il faut nga jaar si yenn épreuve yi pour nag nga mën a nekk nit, mën a xam bu baax a baax lan mooy àdduna. Ñu jàll ci beneen séquence. Mbeen nag li mu bëgg mooy nekk ak Pa Ndoye ngir madame Ndoye mën a xam ni su soxlaa Pa Ndoye rek day jot ci moom. Mu mel ni li ko madame Ndoye def da koo métti ba tey, ba tax nag mu bëgg a venger wu, daal di fayu ba daal di nangu jëkkëram. Te ku nekk xam na ni Mbeen à chaque fois rek moom moo doon jàppale madame Ndoye ci sëyam, waaye tey nag ki nga xam ne moo di madame Ndoye da koo sës si miir bi, maanaam li mu ko def da koo métti, ba tax moom it mu bugg ko woon boppam. Ñu jàll ci Bintu. Bintu nag moom, comme xale yu jigéen yu bari, wane na ni intérêt rek moom moo ko yitteel, ndax tey jii amul lu mu waxul Mahmoud, amul lu mu ko ñàkkaleewul kersa, amul lu mu ko deful rek si lu ñaaw. Waaye tey bi Mahmoud ñëwee yor xaalis, daal di commencé sañse ba pare bëgg a yóbbu Sora Mauritanie, dafa daal di soppi doxalina carrément, di woowee Mahmoud noo xam ni ma su ko woowee ak di comporté woo ak moom noo xam ni jaaxal na ñépp. Loolu nag moom moo bëri ci xale yu jigéen ñi léegi, ndax ñoom mbëggeel yitteelatu leen. Li leen yitteel mooy foo xam ni fa lañ mën a amee intérêt, ndax nit da leen di bëgg topp seen ginnaaw di daw, waaye bu dee yorul rek duñ ko sax jox fulla, dañ koy ñàkkal fayda. Waaye bu dee ku yor la nag, boo leen bëggee loo bëgg si ñoom rek ñu daal di la koy yombalal. Ñu jeexal ak Pandoy. Pandoy nag moom donte nag mere na madame Ndoye, waaye terewul won na Mbène ni ko moom rek la bëgg, ba tax nag mu daal di xamalaat Mbène ngir mu mel na mu meloon, ndax bu ko dara soo tax a soppeeku ci àdduna. Parfois nit mën nañ laa tooñ ba tax na nga bëgg faa jaaree changer jikko, waaye nekkut li gën. Ba tax nag Pandoy xamal ko bu baax a baax ne ko bu mu dugg bukk ci ay vengeance, maanaam di fayantoo ak ki nga xam ni moo di madame Ndoye, ndax jaru ko. Mu mel ni kon parfois nit ñi buñ la defee dara, boo leen toppee mën naa yàq sa xol, wala nag nga nekk nit ku bon koo xam ni nekkoo ko woon. Ba tax parfois fayantoo yi jaru ko, nañuy jéggalante, wala nag loo munta muñ nga xool rek noo koy lijjantee, waaye nag bu mu nekk ci ay vengeance. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu waneen di mu jéggi gëtam. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.